Hadis bay saxal gaaf day wane ne gaaf ci boppam kay lu ama am la. Bay weddi gaaf weddiwul jëmmi gaaf, day wane ne gaaf ci boppam du moo am jeexiti boppam di jeexital déedéet, Yàlla ci boppam mooy kay lor mooy kay jariñ, jeexit boo seen rek Yàlla. Wa kaana nekkoon na alayhi salaam yakrahu di sib say al asmaay aji ñaawi tur ya, wa yuhibbu te muy sopp al fa la gaat nga al xasana guy aji rafet. Yonante bi dadaa bañ tur wu ñaaw, mel ne ku tudd xarb ji firi xare, wala ku tudd murratu bi firi aji weex ak yu demee noonu. Dadaa soppi sax tur yu mel noonu. Dafa soppan tur yu neex yi mel ne Abdullahi, Abdurrahman ak Ahmad ak Muhammad ak Hamid yi mel noonu, moom la taamu woon. Ku soppoon gaat nga la. Gaat nga mooy nga dégg baat boo xam ne tombe naag sa pajug aajo te du yaa ko sàkk woon. Mel na nga jóg di wuti rek dégg ki wax naa ah yow day sa aajo faju na, wala nga jóg di faju ji tombeek am ki wax na ah yow day wér nga am nga jàmm ba noppi. Lu mel noonu bu fekkee du yaa ko sàkk woon laata ngay jóg da nga koo dégg rek mu tombe. Lu mel noonu yonent bi soppan na ko bu baax a baax. Moo tax bañ ko laajee qiila ya rasulallahi wamal fa'lu, qaala al kalimatu as-salihatu yasmahuha ahadukum. Bañ ko laajee luy gaat nga, ma ne gaat nga de mooy baat bu teey boo xam dëppoo naag sa pajug aajo te daa tombe rek nga dégg ko, waaye du ba ngay jóg da nga ne woon su ma déggee baat bu demee noonu kat dem ci sa aajo, waaye bu ma déggee baat bu safaanoog loolu daal di wàññi ko, loolu dañ koy bañ ndax loolu gaafal lay doon. Gaafal moom mooy safaanub gaat nga. Wal xuslu cangaay lil xay ni ñeel bët bu aay añ yax si la mooy bu raxasee alxaa inu aji aay ji bët waccaxoo kanamam, wa yadayhi ak yaari loxoom, wa mirfaqayhi ak yaari concoom, wa rukbatayhi ak yaari batiwoomam, wa atrafa rijlayhi ak cati ñaari tànkam, wa daaxilata isaarihi ak biir tubayam caa jublu bérébu awra ja, fi qadahin ci ndab wala nga ne ci pot, suma yu sabbu topp def na ko sotti xalal mahini cëkk bët bu aay ba dal. Bët bu aay moom lu wér la, nattabli wuñ ko, waaye daa mel nun fi mu toll mën nu xàmmee ku amee bët bu aay ak ku amut. Ca bu njëkk daa mel ne ñoom dañ koo xàmmee woon. Su ma saam na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo joxe woon tegtal wii wax ne ka amee bët bu aay ba xool keneen ba kooko loru ca, dañ koy wax ne ko sëlmul, raxas sa kanam, raxas say loxo ba ci say conco, raxas say tànk ba ci say batiwoom, raxas sa awra muy biir tubéy ji, fekk bi mu raxas mi ngi koy tiimale ci ndab, noppee na ñu sotti ko kookee nga xam ne moom la xool ba bët bu aay ba lor ko. Wala yunzaru deful xool fi nujoomi ci biddiw ya illa mandare la nga xam ne yustadallu def na sàkkoo tegtaloo bi ci moom xalal xiblati ci xibla, wa ajsaa il layli ak xaaji guddi ga, wa yutraku te deefi bàyyi maa siwa zalika lu dul loolee. Ne jéema amu xam ci biddiw yi ba man cee xàmmee xibla, foo toll ci guddi gi itam mën a xam fu waxtu yi guddi gi toll, ndax boo bëggee xàmmee fajara yu demee noonu mën nga caa dolli it booy dem man cee tegtaloo gindiku xam fa nga jëm. Suñu borom di wax naa wa huwa allazi jaxala lakumun nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Waaye nag li ci ñenn ñi gëstu ba di ci wax ay biddiw yu gaaf ak yu gaafut ak di ci jéem a xam luy xew bu ëllëgee yu demee noonu, lu mata moytu la, kenn sañu ko jege, dañ koy aaye muy lu mata moytu. Wala yut taxasu deful sañ a jàpp kalbun ab xaj fi dóori ci kër ya, fil xadari ca taax ya, wala fi dóoril baadiyati du caageenu ci këri àll ya, illaa li zarhin ndare ñeel mbay aw machiyatin wala ak jur, yasxabu xaagoog day àndoog ñoom fi saxaraay ci àll ba, su ma yaroo topp dana jof si mooy dana gont si maxa ànd ak ñoom, aw li saydin wala ngir aw rëbbu, yastaaduhu wow dana ko rëbbu, li xay si ngir dundam ba, laa li lëxwi du ngir po.
Dañuy bañ nga jekki-jekki wut ko rek ngir xaj dalaa neex te jubluwoo ca lenn lum lay defal. Bu fekkee ne xaj ba du màtt kenn, du tooñ kenn, def nga lu ñu sib. Bu fekkee ne xaj ba danay lor kenn nag, mu daal di araam, te dañoo war a taxaw temm ci rey ko. Lay tax nga saña wut xaj daal mooy danga ko bëgg a jariñoo ci bëgg mu lay sàmmal say tool mbaa sa jur, mbaa ngay rëbb ji rëbb moo xam ne mu far la ci yow ndax mooy sab dund, mbaa bokk yàpp dalaa jafe te rëbb mi ci ngay amee yàpp, mbaa dangaa bëgg boo rëbboo saraxe ko ngir Yàlla, yu demee noonu. Nde sax bu dee rëbb moo xam ne rëbbum po rek la, ni ki jaww jee neex neex a génne rëbb ji, nde moom amu ca aajo ci rëbb ga, kon du ca sañ a wut ab xaj. Mu des nag rëbb rëbb moo xam ne bu jàppee aw rab da koy teg fee ñu koy seetaan, loolu araam na. Wala boog bu rey rab yi da ko fay bàyyi rek, du ko lekk, da ko fay romb dem, kooku moom dafa araam. Wala ba sa ayut bi xisaayil xanami ci tàpp gàtt ya, li maa ngir la nga xam ne fii nekk na ca tàpp ga min salaaxi luxoomiha ci yiwuk seen yàpp. Gàtt te mooy xar ak bëy, tàpp ga day tax yàpp wa baax, kon nag dagan na xar ak bëy nga tàpp leen. Nee nañu sax lépp loo xam ne rek dagan nañu lekk aw yàppam, mënees na koo tàpp ndax bëgg mu am yàpp wu baax. Wa nuhiya tereef na xan xisaayil xayli walis tàpp fas ya. Fas nag moom dañuy bañ ku ko tàpp. Fas dañ koo fonkoon loolu yooyu jamono ndax wàllu jihaad ci yoonu Yàlla li ci ëpp fas dañ ko daan defee. Te xam nga fas boo ko tàppee kon dindi nga ngóora ga, kon day néewal rek ngir tem fas. Te nee nañu kat sibuñu nga tàpp bax la wala mbaam, moom dagan na. Wa yukrahu def na sib alwas mu ñaas fil wacci ci kanam. Wala ba as ayut bii ci ñaas ga fii xëyri zalika ci lu dul loolee. Ak jur boo ko amee bëgg ko wutal màndarga tax nga di ko ñaas, danga koy ñaas fu bokkut ak kanam nga, waaye sib nañ nga ñaas ko ca kanam nga. Te ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aaye woon na ku ñaas ci kanam. Wa yutarafaqu def na ñëwante bil mamlooki ci ku ñu moom ka, wala yukallafu te def ko togg minal xamali ci jëf illaa ma ndare la nga xam ne yutiixu dana ko àttan. Jamonoy jaam amee, boo amee jaam danga koy yërëm ñëwante ko di ko teg lu man, waaye boo koy teg lu mënut ñu wax wax nga bañ, yoon nangu ko ci yow jaay ko. Baabun li ab buntu la fi ru'ya ci gént, wat tataa ubi ak belbeli, wal xutaasi ak tisli, wal laay bi ak foye bi nard ci nard, wa xëyriha ak ludul nard, wa soqi ak rawante bil xayli ci ay fas, wa rami ak sànni, wa xayri zalika ak ludul loolee. Buntu bi moo mujj ci téere bi te ci wax mbirum gént ak belbeli ak tisli ak foye po mu ñu wax nard. Nee nañ daañu ko tudde dé à jouer wala tirik tarak, wa xayriha jum wax nag ak lu dul moom mooy lu mel ne shatranj. Shatranj nee nañu daañu ko tudde jeu d'échec. Yaari po yooyu dañ leen a tudd ràññee leen wax ne lu araam lañu. Da wax ci bunt bi ba tey rawante ci ay fas muy course, wala rawante ci gëléem, wala jongante ci ku dàq jam ci fet. Daa fekk booba lislaam ba muy door a taxaw ñu aajowoo man nga war lool ak mën a jam lool ci fet, ndax booba dañuy jihaad ci yoonu Yàlla te jihaad yooyu mënu caa ñàkk. Qaala waxoon na rasulullahi yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, arruya gént ga alxasanatu ga aji yiw min rajuli tukkee ci waay asaalihi ju aji baax, jusun ab xaaj lay doon Min sittatin juróom benn wa arbaxina ak 40 jus an ci ay xaaj mina nubuwati ci xam-xamu yonante. Addis boobu am nañu ci xuus wax ca, am nañu ca maandu bañ caa wax. Nee nañu nag ci waxinu gàtt rek mënees naa wax ne jullit bu baax muy góor muy jigéen dana di gént gént ngay dëgg goo xam ne kumpa la gu ko Yàlla wan, ni Yàllay wane ay yonenteem yenn kumpa yi. Ba tey ku gëm Yàlla tey ku baax Yàlla mën na ko wan ci gént kumpa, nga xam ne kon mel ne kon wan nga ko Yàlla wan kumpa daa xeetoon teeg na muy wane ab yonante kumpa. Waaye nag degré ya moom dañuy soree lool lool. Xëy na boo ko bëggee xamle xamle bu xaw a yomb bu neex a dugal ci xel, mën nga ne na kumpag waaju baax ja dañu daal boo ko multiplier woon 46 ci ay degré lay door a àgg ci na ab yonante gisee ak nañ koy xamale kumpa. Waaye addis boobu daal mëtta xuus, mënees naa takk rek ne waa ju baax ba jigéen ju baax Yàlla dana koy wan ci gént di ko xamal yenn kumpa yi, ni nga xam ne moom Yàlla dana koy soob muy xamal ay yonanteem yenni kumpa. Wa man raa ku gént minkum ci yéen maa loo xam ne yakrahu dana ko sib fii manaamihi ci ay nelawam, fa ida stayqaza ndem yeewu na falyat ful na tifli xan yasaarihi walis càmmoñam talaasan ñetti yoon, wala yaqul te na wax ne allahumma yow buur bi inni naka man a'uudu danaa muslu bi ka ci yow min sharri ma ci ayu la nga xam ne ra'aytu gént naa ko gis naa ko fii manaami ci samay nelaw, an yadurrani mu may lor fii diini ci sama diine wa duniyaay ak sama àdduna. Nee na saa yoo géntee loo xam ne neexut mel ne aw ay la, da ngay tifli ndànk ci sa wetuk càmmoñ, tifli yoo xam du am kàddu, daal di ne suñu boroom li ma gént daal nag ma ci musal bu amee ay dara bañ ma cee laal. Wa man tasaaba ku belbeli fal yada na teg yadahu loxoom xalaa fii ci gimiñam. Soo belbeli dañoo bëgg nga jël sa loxoom ndeyjoor ubbe ko gimiñ gi, moo xam biir bee moo xam bitti bee baax na. Bu dee loxoom càmmoñ ba nag moom bitti ba ngay ubbe sa gimiñ te bañ ko defee biir teng la. Ba tey nag boo ubbi woon sa gimiñ ab sarbet mbaa musuwaar ba nga yorit ba tey baax na, dañu wax loxo bi rek waaye ubal rek sa gimiñ lañ bëgg a wax. Wa man atasa kutis li fal yaqul na wax ne alhamdulillah. Waxalaa man war na ka nga xam ne samihahu dégg na ko yaxmadu muy sant allah Yàlla an yaqula mu wax la ñeel ko ne ko yarxamuka yal na la yërëm allahu Yàlla. Wa yaruddu te dana delloo alxaadisu aji tisli ja xaalihi ci moom ne ko yaxfiru Yàlla na jéggal allahu Yàlla lanaa ñeel nu walakum ak ñeel leen. Aw yaqulu wala mu koy wax ne ko yahdiikum Yàlla na leen jubal allahu Yàlla wa yuslihu te mu yéwénal baalakum seen mbir. Sopp nañ boo tislee nga wax alhamdulillah sant Yàlla. Képp ku dégg na nga sant Yàlla moom day daal nekk fardu kifaaya mu ndokkeel la dal lay wax yarhamukallah. Soo tislee ba wax alhamdulillah am ko la ndokkeel ba wax la yarhamukallah, ñu sopp na nga dellu waxaat ko ne ko yaxfirullahu lana walakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, wala nga boole yaar yëpp. Loolu li muy tekki mooy yal na nu Yàlla jéggal te jéggal leen, yal na leen Yàlla gindi te jubal seeni mbir. Bu tislee ñetti yoon nag benn bu ci nekk nga ndokkeel ko foofu ngay yem. Bu tisliwaatee yoonu ñeenteel mbaa juróomeel da ngay xam ne kon daa soj rek nga ñaanal ko Yàlla jàmmal ko, waaye yetti yoon yi moom ci ndokkeel doy na, bul ko weesu. Wala yajuusu dagan allah ay bu faye bi nard ci nard wala bi shatranji du caageenu ci shatranji. Laa yajuusu ji wax nee nañu ak araam la, araamal nañu foye nard mbaa shatranji.
Nard moom hadis ba daa wax ne man la ayba bi nard faqad xasallaha wa rasulah, ku foye nard mooy nga Yàlla yonante bi. Biliyaar nee nañu moom dañ leen araamal doon ci sax amul benn teg buñ cay teg, dañ koy def ngir foye kese itam du tee ñu araamal ko. Wala ba as ayut an yu sallama bu def nuyu xalaaman ci ka nga xam ne Yàlla xabu dana foye bihaa ci ñoom. Kuy foye xeeti foyooyu daal bu nekkul di ko def mën nga koo nuyu, waaye boo ko fekkee mu koy def nag moom bul ko nuyu, ndax ndegam ci mooy Yàlla la nekk waroo koo nuyu. Li mu wax nag mooy fekkoo mu di ko def, mbiram la dana koy def waaye yooyu jamono moom defu ko, kon mën nga koo nuyu. Wayu ko dafa def na sib ajula su toog ilaa man jëm ci koo xam ne Yàlla xabu dana foye bihaa ci ñoom wa nazaru ak xool ga ilayhim jëm ci ñoom.
Kuy foye xeeti foyooyule bëgguñu ngay toog ak moom, ndax boo dee toog ak moom dañuy defe ne yow it da ngay def loolee muy def. Jamono yañ koy def itam bëgguñu nga di leen seetaan, ndax ndegam lu aay la, lu aay wareesu koo seetaan. Boo ko mënee aaye aaye ko, soo ko mënta aaye nga daal di daw sori foofa.
Wala ba as ayut bi sabqi ci rawante bil xayli ci ay fas wa bil ibli ak ci ay gëléem wa bi sihaami ak ci ay fet bi ram yi ca sànni ga. Nangu nañ jongante ci ñu wax course ci fas ak fas wala gëléem ak gëléem wala fas ak gëléem. Nangu nañ jongante ba tey ci ku dàq jam ci fet, ndax lislaam dafa aajo woon loolu yu mel nii bu masaa di jihaad man nga war ak mën a jam day am solo lool. Yi mu maye woon nañ ñu def ko noppi teg ca teg. Lu bokk te yett yi moom mënees na caa jongante rawante ca, waaye nag su boobaa du amub teg. Yi rek lañ maye ñu def ko ba noppi mu amub teg, daañu leeral nag nuñ cey defee teg ba. Moo di wa in axraja dem génn nañ ñoom ñaar shay an dara jaxalaa kon ñu def baynahuma ci seen diggante muxallilan aji diggale. Ya axus dana jàpp daalika loolee al muxallilu aji diggale ja in sabaqa ndem raw na huwa moom ci boppam, wa in sabaqa ndem raw na xayruhu ku dul moom lam yakun du nekk xaale di ko war shay'un dara. Hada lii qawlu ibnil musayyabi mooy waxi ibnul musayyab. Ibnul musayyab nee na ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy jongante ci rawante, moo xam fas la, moo xam gëléem la, moo xam ci ak mën a fett la, ku ne mën naa tegub teg, ndegam boole nañ ca koo xam ne moom du teg dara te ñàkk gaa teg du tee bu dàqee jël. Ñoom ñaar daal ku ne mën naa teg, ndegam dugal nañ ca koo xam ne moom du teg dara te moom moomee tegul dara, bu fekkee moo leen jong dana jël lañ tegoon ñoom ñaar, te moom bu fekkee dañ ko raw jong ko duñ ko wax ne ko yow kat war ngaa joxe nangam. Ibnu Musayyab nee na buñ ko defee noonu mu dagan, waaye taxul ñu sukkandikoo waxi Ibnul Musayyab ji, lee Maalik di bëgg a wax lañu sukkandikoo.
Baatub al muxallilu aji diggale, xëy na itam ñu firee ko muxallil aji daganal, ndax dañuy wane ne boo toppee wax jooju kooku ñu ca boole te moom du teg dara dara moo daganal ñaar ñooñee kenn ku ne sañ a teg. Da nga takkaale foofu ne mépp po moo xam ne rek kenn ku ne day teg ñu jongante, ku jong rek fab lañ tegoon moom carte la ak anam guñ ko mën di defee rek dañ koy aaye ci lislaam.
Waxaala wax na Maaliku Maalik ne innama yajoosu naka dana dagan ay yuxrija bu génnee arrajulu waa ji sabaqan ab teg, fa in sabaqa ndem raw na xayruhu ku dul moom axadahu mu jël ko, wa in sabaqa ndem raw na huwa moom kaana kon mu nekk lil la si ñeel ka nga xam ne yali dana sës ci moom minal mutasaabiqiina ci way rawante ña.
Malik nee na duñu man ñoom ñi rawante wala ñoom ñi jongante kenn ku ne génneb teg, ndax loolu carte lay doon. Mën na ca am nag ku génne ab teg te lu yàgg-yàgg teg ba du delsi ci moom mukk mukk. Bu dee ñoom ñaar nag kee teg teg ba Kee moom bañ a teg dara, kooki nga xam ne tegul dara moom bu rawee mooy jël teg ba. Su fekkee ne ëppoon nañ ñaar te ki tegoon teg bi moo raw, ñu wax ko ne ko yow kat doo ko jël. Kon koo xam ne moo ko deuxième, maanaam koo xam ne gannaawam moo ca raw rek mooy jël teg ba.
Su fekkee day ñaar dong nag te ka nga xam ne moo teg teg ba moo raw, ñu wax ko ne ko yow doo ko mën a jël, kee itam raw du ko mën a jël, say boo jox ko ña fa teewoon rek ñu séddoo. Moom lay wax naa wa in lam yakun ndéem amut xayru jaaxili sabaxi ku dul aji def teg ba wa aaxaru ak kaneen, fa sabaxate raw jaaxilu sabaxi aji def teg ba, akala kon lekk ko man ka nga xam ne xadara teewe woon na zalika loolee. Ñaar rek lañu woon, kii moo teg teg bi te moo raw boole ci, dañu waxoon ko ne ko yow ndegam yaa teg teg bi moom du ñëwaat ci yow mukk, kon du mën a jël teg ba. Kee itam ñàkk gaa raw day tax du mën a jël teg ba, kon ña fa teewoon lañuy jox teg ba ñu lekk ko.
Kon seetlu nga ne xeeti jongante yooyu bu ca ab teg xasee am rek mu daal di indi ay jafe-jafe, waaye daal am na anam boo xam ne moo gaaw ci daganal ko te yombal ko, te loola mooy ab jaambur ñëw tegal leen, nga xam ne moom yoonam nekku ca, da leen di tegal teg ba rek, ñoom nag ñu jongante, moo xam rawante ci course la, moo xam rawante ci ak mën a jam la, ku jong rek wala ku raw rek daal di jël teg boobee.
Wajaa a dikk na fiimaa ca la nga xam ne zahara feeñ na minal xayaati ci ay jaan bil madinati ci madina, an tu'zana bu dee fi yëgal leen wala bu dee fi diisoog ñoom diisoog yëgal ak xuppaate
talaatan ñetti yoon.
Nee na ku baax ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa waxan ne inna bil madinati jinnan qad aslamu fa ida ra'aytum minha shay'an fa aadinuuhu thalathata ayyaam fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluuhu fa innama huwa shaytaan. Ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne Madina day am na fi ay jinne yoo xam ne dañoo tuub, te jinne danay soppaliku ci anam yu baree bari, kon mën naa am jinne yooyu soppiku ay jaan. Kon bu ngeen gisatee jaan ci Madina na ngeen wàqanteeg moom, wàqanteeg ku xellu ne ko ah, bu fekkee gëm nga Yàlla, gëm bis penc day te di ab jullit, bu ma la gisati fii mukk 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 gannaaw tey, te it na nga moytoo lor kenn ci nun, bu ma la fi gisatee day dinaa la rey, mbaa bun la fi gisatee daanu la rey. Moo tax sara bi wax naa wasifatul istizaani an taqula in kunta tu'minu billahi wal yawmil axir wa anta muslim fala tadhar lana xilaafal yawmi wala tu'dina fa in zaharta lana qatalnaak. Xam nga ne jaan moom amul xel, waaye nag ndegam mën naa muy jinne ju soppiku jaan, te jinne moo tax ñu wàqanteeg mu wàqanteeg góor gu am xel. Xam nga bu doon jaan ji ngay wàqanteel moom in kunti tu'miniina billahi wal yawmil axiri wa anti muslim ngay wax, waaye da ngay wàqanteeg moom rek mel ne kuy wàqanteeg jëmm ju góor ju xellu, in kunta tu'minu billahi ba namu daanoo. Yonent bi nag ne su ngeen gisee jaan wàqanteeg moom nii, gisaat ko ci ëllëg sa muy ñaari fan wàqanteeg moom ba ñetteel ba ngir wàqanteeg moom noonu, lu weesu ñetti fan ña moom nee na su ngeen ko gisaatee rek saye boo ngeen rey ko, xam ne saytaane la. Mu tekki nag moom borom téere bi ne wa in fu'ila la ndeem defeef na dalika loole fii xëyrihaa ci lu dul Madina fa huwa kon moom xasanun aj rafet la.
Nee na sax bu fekkee foofa du Madina, beneen dëkk la, la gën mooy boo fa gisee jaan nga waxanteeg moom nii ñuy waxanteeg jaan ju ñu gis ca Madina. Boo ko defee def nga lu ñu sopp.
Wala tuzanu defu leen yëgal nag ñoom jaan ya fi saxaraay ci àll ba. Wa yuqtalu def na rey maa la nga xam ne zahara feeñ na min xaa ci ñoom. Bu dee ci àll nag moom nga xam du kër moom, buñ gisee jaan say boo ñu gaaw rek rey ko, ndax jaan moom ab lorkat la. Moo xam ci àll ba la, moo xam ca mbedd ya la daal, ci mbeddi àll bi ku ci gis jaan say boo mu taxaw te mu ci rey ko. Wa yukrahu def na sit qatlul xamli rey ay teeñ wal baraaxiis ak ay fel binnaari ci sawara. Ay teeñ ak ay fel nga leen rey ci sawara, ni ki leen seppi di teg ci sawara, loolu sib nañ ko, ndax dañoo wax ne Yàlla mi nga xam ne moo sàkk sawara rek moo sañ a mbugale ci sawara. Lu may nag dañoo bari bari waay boo xam ne lakk leen ci sawara rek mooy tax nga gaaw caa noppalu, waaye neexuñoo rey neneen, kon nag say boo rey leen ci sawara. Wala ba asa ayut insha allahu ndéem soob na Yàlla bi qatli namli ci rey xorondoom ya ida aadat ndéem lor nañu wala yuqdar te attaneefut xalaa tarkiha ci seenu bàyyi wala walam tuqtal doonte reyeefu leen kaana kon mu nekk ahab di gën a sopp ilinaa jëm ci nun Malik. Nee na xorondoom moom bu fekkee loru la bul ko laal, bu fekkee dafa laa lor nag matt la te mënoo muñ nag lor ja, kon nee na yaakaar na ne boo ko reyee du wàññi dara, waaye soo mënoon bàyyi bañ koo rey nag sax mooy gën. Li tax mu wax incha allah nee nañ xëy na daa déggul Malik wax ca dara dara, mel ne kon gis-gisu boppam la mu boole ca incha allah. Wa yuqtalu def na rey alwasaxu unk. Unk moom day saay-saay bon, wax ne rey ga sax am na tuyaaba, say boo foo toll wut ngànnaay teg, ndax boo ko gisee rek mën a fexe ba rey ko. Wa yukrahu def na sib qatlu dafaadihi rey mbott ya. Mbott dañoo wax ne bokk na ci yi gën a bari lu muy sàbbal Yàlla, kon bu fekkee mbott deful benn ngaañ, deful benn yàq, kon sib nañ ko ko rey. Bu fekkee day lore nag moom mënees na koo rey. Waqaala waxoon na annabi yonante bi alayhi salaam inna allah naka Yàlla azhaba dàq na mooy dindi na ankum ci yéen xubbiyatal jaahiliyati rëylug way réer ña wa faxraha ak seenu damu bil abaay ci bàyyi ya. Mu'minun aji gëm rek, taqiyun ko aji ragal Yàlla, aw faajirun wala ab saay-saay, shaqiyun ko aji texee di. Antum yéen ñëpp banu aadama ay doomi aadama ngeen, wa aadamu te aadama min turaabin bàyyi ko na ci suuf. Yonent bi nee na woon ñu njëkk ña nañ daan damoo ci seeni askan yi bàyyeeg seeni maam, loolu léegi jeex na. Yaar rekk fi nekk, gëm Yàlla ragal ko ak weddi ko di ko moy. Ku gëm Yàlla ragal ko loolaay teraanga, loola amuk mucc tey ak ëllëg. Ku ko weddi te di ko moy nag kookaay ka texee di, kookaay ka bon, donte bokk na ci askanu baax wu mu damoo it, bu xasee weddi di moy rek doonatul dara. Ndax nee na ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci Adama ak Awa. Mën nga ne Adama sax mooy cosaanul ñëpp ñëpp, Yàlla sàkki ko ci suuf, wëlbatiku dindee soxnaam ci ak faaram, xam ne kon Hawa mi ngi bàyyi ko ci Adam, Adam bàyyi ko ci suuf su Yàlla tabax wala ci ak ruu rek. Kon ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, gënaante wuñ ci cosaan, ñu ngi gënaante ci gëm ak ragal Yàlla. Waqaala waxoon na annabi yonante bi alayhi salaam fi rajulin ci waay taxallama joj xam lu woon na ansaaban naasi askani nit ña, ne xilmun xam-xam la laa yan faxu boobu du jariñ, wa jahalatun te ak réere it laa tadurru du lor. Am na ko doon jàng xam-xamu askan, mooy di jàng bëgg a xam ne diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, boo ko toppee moog diw ñu bokk tase ci diw, ni ko ñaan ñi defee fii ci réew mi. Yonante bi ne ah boobu xam-xam day moom xam nga amul njariñ, umpali ga du wàññi dara. Waxaala wax na xomaru xomar ne taxal la moo xam lu leen min ansaabikum ci seeni askan maa loo xam ne tasiloona da ngeen mën a jokke bi ci moom arxaamakum seeni jegeñaale ma seenu mbokk.
Omar nee na woon ndegam jokku bokk dañ ko farataal, te boo xamul say bokk doo leen mën a jokk. Kon na nga xam ci say mbokk loo mën a toppi ndigal, mooy loo mën a jokke bokk. Waxaala wax na Maaliku Maalik ne wa akrahu danaa sib ay yurfaxa bu dee fi yëkkatee fi nisbati ci askan ga fii maa ci la nga xam ne xablal islaam yi nekk na ci njëkk lislaam minal aba yi ci ay baay. Maalik nee na woon man daal bu ma sañoon buñ dee wax askanu nit ba àgg ci maamam ja nga xam ne moo njëkk a tuub dañ cey yem te bañ a jàll di wàññi maamam joo xam ne ab yéefar la woon. Waru yaa gént ga as-saalihatu gay aji baax wala gay aji dëggu jus un ab xaaj lay doon min sitat 6 wa arbaxina ak 40 jus an ci ay xaaj mi na nubuwati ci xam-xamu yonante. Wa man raa ku gént fi manaam yi ci ay nelawam maa loo xam ne yakrahu 6 wa arbaxina ak 40 jus an ci ay xaaj mi na nubuwati ci xam-xamu yonante. Wa man raa ku gént fi manaam yi ci ay nelawam maa loo xam ne yakrahu dana ko sib falyat ful na tifli an yasaarihi walis càmmoñam ba talaasan ñetti yoon wala yataxawwad te na muslu min sharri ma ci ayu la nga xam ne raa géntoon na ko.
Lii waxan na ko ci gannaaw, da ko baamuwaat rek ndax lee mu ci bëgg a sësale ci mbirum firi gént. Ar-ru'ya as-salihatu nag da ko ande woon ca gannaaw ar-ru'ya al-hasanatu, fekk na day ñaari net li ci addis ba bee andi ar-ru'ya as-salihatu bee andi ar-ru'ya al-hasanatu. Lim na itam boo géntee ci say nelaw loo xam ne neexu la nga tifli ndànk tifli yu amul kàddu ci sa càmmooñ, ñaan Yàlla musal la ci ayu loolee nga gént, bu ko defee jàmm rek moo ci mujj incha allah. Moom itam weesu woon na ko, xanaa lañ cey dolli fii rek mooy boo tiflee ci sa wetu càmmooñ muslu ayu loolee nga gént, na nga tëddee woon ba tey da ngay wëlbatiku, ndax Yàlla wëlbati loolee ñu sib te nga gént ko muy lu rafet lu baax. Te it nee nañu nga bañ a nelawaat, ndax mën naa am boo nelawee te fekk li nga géntoon di ab safaan day delsiwaat.
Wala yambaxi du yell an yu fassira bu firee ar-ru'ya gént ga man ka nga xam ne laa xilma deetu xam la di ko ñeel bi xaa ca moom. Nee na nag bu fekkee ne gént ga xamoo ko bul ko jéem a firi naa nangam la, te it doo ko mën a xool ci téere yi nga xam ne moom la ñuy wax téere yi firi gént rek, ndax mbirum gént day mbir mu doy waar. Ñaar mën nañoo bokk lu ñu gént te la muy doon cekkee ak la muy doon cekkee du bokk. Ibnu Sirin ku Yàlla mayoon la ci xam-xamu gént, am na ku ñëwoon ne ko dama gént di noddu, keneen ñëwaat wax ko loolu, mu ne kenn ko yow sa gént li muy tekki mooy da nga aji màkk, kenn ku mu ne ko da nga sàcc bañ dagg sa loxo, te kenn ku ci nekk noonu la wéyee, te gént genn la woon, kookee dem na màkk, ka ca des sàcc bañ dagg loxoom. Wala yuhabbiruha te du ko firee it xalal xayri ci aw yiw, waxee te fekk na moom xindaxoo fa moom alal makruhi nekk na ci lu ñu sipp. Day araam nag nee na gént gi xam nga ko waaye du aw yiw, ba noppi nag nga wax kooku ne ko aw yiw la, loolu kon wax lu amut la te dalaa wóolu yow nga war ko. Da ngay fexe ba wax ko waxi teggin rek, da nga mënoo ko wax gént ga la mu doon dëgg-dëgg. Wala ba as ayut bi inshaadi shi'ri ci sadd way.
Sadd way moo di nettali wayi jaambur, su fekkee ne jëmmi way ya la muy tekki ayut, kon nettali ga way wa wàññiwul dara. Su fekkee way wa la mu ëmb da dig jaamu Yàlla, di ki julli ci yonante bi ak tagg ko ak lu demee noonu, kon nettali ga tuyaaba lay doon. Ndax kon taalifkat bi tudd na nettali wayi jaambur, waaye waxul nag àtteb moom ci boppam mën a way di way. Moo tax sarabina wala ba'sa bi inshaadi shi'ri mooy Ay dikril insaani shi'ra xayri wa amma inshaa'uhu falam yatakallam al musannifu alayhi wa zahiru jawaasuhu. Moom ci boppam mu mën a way di way moom, wax ji gën a wóor mooy dagan na ci kaw nag mu bañ a wax lu aay, ndax way moom wax rek la. Te sax bu wayee jëmee ci taalif ci diine ak julli ci yonante beeg wax wax yu baax di ca laabiri nit ñi moom tuyaaba lay doon, saye boomu baril koo baril.
Li mu ci teg nag ne wama loo xam ne xafa wayaf na mina shi'ri ci way ahsanu moo gën a rafet, teg ci wala yambax yi du yell ay yukk sira muy baril min hu ci moom wa mina shuxli ak ci soxla wooga bi ci moom.
Loolu mooy way ya muy wax day di ko nettali muy wayi jaambur mbaa sax muy wayi boppam, bu fekkee jëmul ci jaamu Yàlla daal néewal ga mooy gën, ndax way moom li ci ëpp soo ko barilee rek te jëmul ci jaamu Yàlla daal cee wax lu aay. Gis nga sax Alxuraan di wax naa wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna ma la yaf'aluun. Loolu moo tax moom ci boppam su fekkee mën naa way itam daal su wayee jëmee ci jaamu Yàlla loola baax na, waaye bu jëmee ci yeneen yoo xam daa dagan rek yem ca say boomu néewal ko, ndax di ba muy taalif way ya day jël waxtoom te mën naa jëmi waxtu wa ci lu ëpp tuyaaba ndegam waye jëmul ci ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne daal lu mën a néewal ca way ya ak ci nettali way jaambur ndegam moom jëmul ci jaamu Yàlla lu mu ci mën ci néewal rek moo gën.
Wa awlal xuloomi gën jaa yooyu xam-xam ya, wa afdaluha ti gën ca ñoom, wa aqrabuha ti gën caa jegeñ ci ñoom ilallahi jëm ci Yàlla, ilmu diinihi mooy xam diineem ja, wa sharaihi ak yoonam ya, mimma ca la nga xam ne amara digle na bihi ci moom, wa naxaa te mu tere xan walis ko, wa daxaa te mu woote ilayhi jëm ci moom, wa xadda te mu ñaaxe alayhi ci moom fii kitaabihi ci téeréem ba, wa xalaa lisaani nabihi ak ci làmmiñu yonanteem ba, wal fiqhu ak dégg ga fii daalika ci loolee, wal fahmu ak dégg ga fii ci moom, wat tahamumu ak yittewoo ga bi riayatihi ci sàmmam, wal xamalu ak jëfe ga bii ci moom. Xam-xam daal nee na moo gën lépp, ndax mooy cosaanul lépp, ndax xam-xam ak jëf rek ci lañuy amee texe àdduna ak alaxira, te xam-xam mooy fondement bi, ndax boo xamut doo mën a jëf. Teewul nag boo xamee ba noppi te jëfoo day mel ne garab gu amul meññet, faaw da ngay boole xam ak jëfe. Kon ne xam-xam yi ba ci gën a yey ci nga yittewoo ko sonne ko, te it gën a mën a àggali nit ci Yàlla ak ci ngërëmul Yàlla mooy rek xam-xamu diine, te loolu mooy xam-xamu tawxiid ak xam-xamu sharia. Xam nañuy wéetale Yàlla ak xam la mu tëral ci ay àtte yoon ba mën koo topp, loolu daal moo gën ci mboolem xeeti xam-xam yi. Nga farlu ci am ci dégg bu baax a baax, di ko sàmm bu baax a baax ba nanga ko xamee itam nga di ko jëfe noona. Wal xilmu xam-xam afdalul a'maali moo gën jëf ya. Xam-xam ak jëf ñaari cosaan nañ yoo xam ne ci la ñuy amee lépp lu baax, xam lu baax di ko def ak xam safaan ba di ko moytu rek, ci la ñuy amee texe àdduna ak àllaaxira, ci la ñuy amee ngërëmul Yàlla. Waaye nag xam-xam moo ëpp daraja, ndax bu xam-xam amut jëf du mën a am moo tax. Waaye nag boo xamee kese yem ci te jëfoo itam day mel ne rek da nga am fondement kese te tabaxoo teg ca, kon doo am foo dugg. Fondement kese baax na, waaye da ngay tabax teg ca door amum nekk.
Ci njëlbeenu téere bi nettali woon nan fa ay ngëneel yu bàyyikoo ci ku baax ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu jëm ci ngëneeli xam-xam ak yeneen nettali yu bàyyikoo ci ñeneen. Xanaa nu dolli ci lii ñuy askane ku baax ka ne moo ko wax ne ma jamihu af'alil birri fil jihaadi illa ka basqatin fi bahrin.
Wa ma jamihu af'aalil birri wal jihaadu fi talabil ilmi illa ka basxatin fi baxrin. Jëf yu baax yépp yépp boo leen doon tollaleeg jihaad ci yoonu Yàlla, ni jihaad ci yoonu Yàlla di gëne jëf yu baax ya ca des, day mel ne ni géej ëppi am ndox wenn tifliit. Mu ne nag boo doon seet mboolem jëf yu baax yépp ak jihaad bu ñu àndee ni leen sàkku xam-xam di gëne, ba tey day mel ne rek ni géej ëppee benn tifliit.
Wa aqrabul xulamaa yi gën jaa jege ñi way xam ñi ilallahi jëm ci Yàlla taxalaa kawe na, wa awlaahum te gën jaa méngoo seen bihi ci Yàlla. Man nga ne wa awlaahum te gën jaa yeyoo seen bihi ci tuyaaba Yàlla ngërëmam, ak saruhum mooy gën jaa bari seen xasiyatan ci ak ragal la ñeel ko, wa raxabatan ak ci xemmeem fii maa ci la nga xam ne xindaxoo nekk na fa moom. Nee na boroom xam-xam yi nag yemoowuñu daraja, koo ci xam ne rek yaa gën a ragal Yàlla, gën caa wan gannaaw addunaak lu mel noonu, dëgmal rek Yàlla ngërëmam, ku raw ci googu wàll rek moo gën ci boroom xam-xam yi, moo ci gën a yeyoo ngërëmul Yàlla ak tuyaabaam. Wal xilmu xam-xam dalilun tegtal la ilal xayraati jëm ci yiw ya, wa qaa'idun te aji womate la ilayha jëm ci yiw ya. Xam-xam daal nee na say boo fonk ko bu baax, ndax dalay won lu baax di la wommat jëme ca. Wala ja u wóoru ila kitaabillahi jëm ci téere bi Yàlla ba, xazza tedd na wa jàll te mu màgg, wa sunnat nabiyi ak sunna si yonanteem ba, wattibaaxi sabilil muminina ak topp yoonu way gëm ña, wa xayril xuróoni ak ngën ji maas ya, min xayri ummatin ci ngën ji aw xeet, uxrijat woo génneef na ko linnaas ñeel nit ñi. Allah jaw bi nga waxoon mubtada la waxa fa tàmbalee, najaatun ak mucc la mooy xabaram fi la wax bi daanoo. Daa wax ne wéeru ci alquran ak sunna, farlu ci roy saxaaba yaak ña toppan ci ñoom tey rafetal, loolu rek ci lañuy amee mucc tey ak ëllëg. Fa fil mafsaxi nekk na ci buur ga, te fekk buur mooy wéeru rek ila dalika jëm ci loolee alxismatu mucc. Wa fi tibaaxi salafi nekk na topp dawal ba asaalih bay aji yiw an najaatu mucc. Nee na wéeru ci alquran ak hadis ak roy ci saxaaba yaak gaa yu baax ya toppan ci ñoom daal rek ci lañuy amee mucc.
Loolu da ko wax waxati ko waxati ko ndax di feddli rek topp sunna ni mu amee njariñ tey taxa texe, ak topp bidaa ni nga xam ne moom lay xañe ak texe. Moo tax mu dolli ca waxum ñoom alqudwatu ñoo di roy teef wa, maanaam ñoom lañu war a roy fii ta'wili ma ci taawil la nga xam ne ta'awwaluhu taawil nañu ko,
Wastixraaji ma ak sàkkoo génne la nga xam ne istanbatoohu ballulu nañ ko.
Nee na saxaaba ya ak gaa yu xam yooye toppan ci ñoom daal ñoom lañu war a roy ci lu ñu taawil loon ñu taawil ko, lu ñu xiyaasoon ñu xiyaas ko. Li mu wax ne wastixraaji mastambatuuhu xiyaas rek la ci jublu. Daa bëgg wax ne saxaaba yi seenu dégg diine dafay yéeme, ña sës ci ñoom ba tey tàngo ci ñoom noonu. Kon nag doy nañu sëkk royteef ci lu ñu taawiloon nu taawile ko nañu taawile woon, lu ñu xiyaasoon nu xiyaase ko nañ xiyaase woon. Taawil mooy ni baat bi ñëwee ci zahir ci alquran ba hadis, ñu bañ koo jàppee zahir sa te gise ko neneen. Ci misaal, ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi, ko dend ak jàkka boo demul jàkka ji jullee fa julliwoo, loolu zahir si loolu lay tegtale, waaye dañ koo taawil ci ne rek balaa jullee ma mat dëgg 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 rek daa dem ba ci jàkka ja, di teewul sax bu demul jàkka ja itam du tee julli na te am na julli. Moo tax saraabi naa la at ta'wilu sarful lafzi xan zahirihi ka xawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la salaata li jaaril masjidi illa fil masjid fa zahiruhu la salaata saxihatun. Wa xaasiluhu anna madlul al lafzi al asliyi nafyul xaqiqati min asliha wa huwa la yasixu qat'an, kon fa yultafatu ila al qaribi minhu wa huwa nafyul kamal. Wal istixraaju al qiyaasu ka qiyaasi xaddil xamri xalal xadfi. Kon ba tey lépp lu ñu xiyaasoon rek mën na noo rey ci ñoom xiyaas loola. Xiyaas nag mooy loo xam ne waxuñu àtte ba, waaye gis nañ lu ñu àtte loo xam ne ñoo bokk ay mbir ñu far ko yemaleeg moom, loolu moo tudd xiyaas. Niki géttanug naan sàngara yaxaluñ ko bu wér a wér, waaye ñu njëkk ñi dañ ko faroon xiyaas ci xaste. Xaste mooy waxal nit dox tànki caaxaan muy mbirum njaaloo te teguwut fenn. Xaste googu 80 yar lañ cay caw ka ko def, bu dee gor bu dee jaam 40 nanga ko weesoo woon. Bu dee sàngara nag dañ ko xiyaas ci géttanu xaste googu te jàppe ko 80 yar. Ku naan sàngara rek moom su mandeeg su mandiwut ñu caw ko 80 yar. Wa iza xtalafoo ndéem wuute nañu fil furuu'i ci bànqaasi fiq yi wan nawazili ak xew-xew ya, lam yuxraj deful génn xan jamaahatihim walis mbooloo seen.
Nee na saxaaba yi bu fekkee àttey fiq yi ak xeeti xew-xew yi xewoon maase woon nañ ca àtte ca menn mbir dogu ca ci nangam, su boobaa loolee kenn sañu caa juyoog ñoom, faaw ñu fekk leen ca, ndax lu ñu dogu rek dëgg la, kenn du sañu génn ci lañ bokk dogu ca. Bu ñu wutee nag ci xeeti àttey fiq yeeg xew-xew yi nag moom wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, boo ca topp rek mu daal di baax. Walhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne hadaana jubal nanu, mooy tawfiixal nanu li haasa jëm ci lii, wa ma kunna te nekkunu woon li nahtadiya di gindiku mbaa di jub lawla an hadaana budul ko nag jubal nanu allahu Yàlla. Mi ngi jeexal téere bi ci sant Yàlla mi nga xam ne moo ko tawfiixale taalif téere bu demee nii, fekkoon du woon tawfiixu Yàlla kon lii du am. Bu daaneele xaala wax na Abu Muhammad Abdullah Ibnu Abi Saydin, te mooy Abdullah Ibnu Abi Sayd, nee na xad atay naa dikk nanu xalaama ci la nga xam ne charat naa sartoon nanu an natiye nu dikkee bi ci moom fi kitaabinaa ci sunu téere bi haza bii mimma ci la nga xam ne yan tafexu dana jëriñu bi ci moom insha allahu ndem soob na Yàlla, man koo xam ne raxiba xemem na fii taalimi zalika ci xam lu loolee, ne daawi maxnaam fii taxallumi zalika. Waman ak nga xam ne ihtaaja aajo woona ilayhi jëm ci moom minal kibaari ci mag ña.
Nee na la ma dige woon ne moom laay andi ci téere bi andi naa ko, muy loo xam ne gone yi taxan may taalif moom xam naa ne daañu ci mën a jariñu incha allah, waaye itam mag moo xam ne aluwaam soriwut ba tey dana ca mën a jariñu bu soobee Yàlla.
Wa fii nekk na ci moom maa loo xam ne yu addi dana àggale aljaahila aji réer ja ilaa xilmi maa jëm ci xam la nga xam ne yaa taqiduhu dana ko fas min diinihi ci diineem, wa yaa amal te muy jëfe bihi ci moom min faraidihi ci ay farataam.
Wa yufhimu te muy déggle mooy te muy xamle kathiran lu bari min usulil fiqhi ci cosaani fiq wa funoonihi ak i bànqaasam wa mina sunani ak ci ay sunna war raxaa'ibi ak i xememteef wal aadaabi ak i teggiin. Nee na bu dee ci wàllu pas-pas muy tawxiid andi naa ci dog boo xam ne manees na koo def yóbbal. Bu dee ci wàllu shariha bi muy xeetu farata yeeg sunna yeeg teggin yeeg masalay fiq yu mag yeeg yu ndaw yi Ba tey andi naa ci lu bare bari loo xam ne manees na caa jariñu, manees na caa yéege itam jàll ca kaw. Baatub arraxaayib bale mu wax def ko mbooloo, wax nan ba tàyyi ne bu dee ci yoonu Maalik moom nee nañu benn rek la ci am, te mooy ñaari rakkay fajar. Wa ana man as alu danaa ñaan Allah Yàlla xazza tedd na wa jàlla te mu màgg, an yan faana mu jariñ nu wa iyaaka ak yow saa mbokkum sëriñ mi bi maa ca la nga xam ne xallamana xamal nanu ko, wa yu'inana te mu ni dimbale wa iyaaka ak yawit alal qiyaami ci taxaw bi xaq yi ci àqam fii maa ca la nga xam ne kallafanaa togg nanu jëfe ko. Dafa daanele téere bi ñaanal boppam, ñaanal mbokkum sëriñam moomee nga xam ne moo ko taxa taalif téere bi, Yàlla boole leen jariñ leen ci lim leen may ci xam-xam, te itam may leen ñu taxaw temm ci lam bëgg moom Yàlla, sant leen ko muy wari gar ñu taxaw ca temm ba mat sëkk bañ am ci ngërëmam. Da ko ñaanal boppam rek nag ak mbokkum sëriñam moomu, waaye yal na Yàlla yaatal ñaan googu ba dugal ci bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi ndare muy nekk ci Yàlla, al aliyi Yàlla mi aji kawe, al azimi Yàlla mi aji màgg. Dafa daaneele wala xawla wala quwwata illa billah. Li muy tekki mooy jaam amul pexe bu mën a sukkandiku ba du mooy boroomam, amul kàttan bu mën a sukkandiku ba topp boroomam na boroomam bëggee, lu may rek boroomam moo ko cay defal tawfiq, moo ko cay dimbali, waaye bu dee moom rek dara du sotti. Baat boobu di laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim firi woon nañ ko ca njalbeenu téere ba, waxan nañ ca ay njariñ yu bare bari. Nu dolli caa yeesal ne nee nañu koo xam ne daa bari ay yitte ak ay tiis ak njàqare ki jafeñ-jafeñ, nay bari la wax baat boobu, ndax baat boobu da koy tàggaleeg mboolem njàqare yaag tiis tiis yaag ñàkk yaag xeeti jafeñ-jafeñ ya. Jële nañ ci àll yu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko mas wax ne ko: yaa aliyu, ala uallimuka kalimatin isa waqa'ta fi wartatin qultaha? Qultu bala, ja'alani llahu fidaaka. Qaala: bismillahi rrahmani rrahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fa inna Allaha ta'ala yasrifu biha ma sha'a min anwaaxil balaa. Nee nañ Aliyu daa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon dane ko woon: Aliyu, teema laa jàngal ay baat yoo xam ne boo duggatee ci guta, maanaam boo duggatee ci mbir mu jafe, wax ko. Aliyu ne ma ne ko waaw waaw, wax ma ko kay. Ne mu ne ma da ngay wax bismillahi rahmani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nee na baat yooyu day Yàlla mën na cee teggil nit ay xeeti balaa.
Mu door a daaneele nag wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Bu nu masaa di wax nooy xamee ne jant bi rëcc na ba tisbaar jot na, daa mel ne waxin wa te daa manqué. Nu bëgg koo takk fii takk boo xam ne fu nu ko masa xamlee rek, moo xam day ca tasawudu sixaar, moo xam day ca aljawharu nafis, moo xam day ca téere bii nu toll wala beneen téere. Takk-takk bi daal mooy jëmm ju ne moom bu xëyee ab takk ndeeram day jëm
Soowu. Takk ndeeram boobu day wàññiku ndànk-ndànk ba yàgg nag mu ne tekk wàññikootut. Su ne tekk wàññikootut, li muy tekki mooy jant baa ngi ci digg asamaan si. Su bàyyikoo foofa moom jant bi nag, loolaay rëccu jant, te foofu la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Li ci ëpp nag, bu jant bi rëccee, takk ndeer boobu moom du jeex. Léeg-léeg mu jeex waaye néewaana mu am. Bu tombeek takk ndeer ba jeex, dañuy bàyyi ba beneen takk ndeer sosu jëm penku. Bu fekkee takk ndeer ba jeexut it, ñu bàyyi ba mu yokku def as keppaar jëm penku, ñu door a jàpp ne foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dema dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer ba mu guddee ne boroom takk ndeer ba. Mënees naa takk nag ne doomi aadama ju ne bu nattee ñeenti xasabi loxoom mooy tolloo ko taxawaayam, ba tey bu nattee juróom-ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Bu takk ndeer guddee ne boroom rek, foofa la muxtaarum tisbaar yam. Daroor yi nag tàmbalee foofa wéy ba jant bi so, mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante ak jant bi so genn julli moo fa xaj, ñu daal di koy moomale takkusaan. Daanaka sax dollee leeral rek la, waaye waxtu julli moom Yàlla def na ci xéewal léegi. Kenn ku ne mën naa am waxtu julli la dale ci fi at mi tàmbalee ba fa mu yem. Bis bu ne bu xoolee fañ ko bind daal di xam ne waxtu julli sàngam mi ngi jotee ci waxtu sàngam, nga xam ne loolu moom lu jàppandee jàppandi la, lu yaatoo yaatu la ci mboolem gox yi àdduna bi. Waaye rek dañ koy xamle ci cosaan ni nga xam ne moom la ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamle woon rek. Kon yeesalu téere bi tudd ar-risaala foofu la yem. Mel na ne yeesal nañ ko yeesal bu neex a jariñoo bu baax a baax. Noo ngi yalwaan ci képp ku mas a am kaset yi rek nga andi ko ñu yeesalal la ko, awaleel la ci bu yees bi te doo ci joxe dara. Waaye nag na nga andiwaale juróom-ñaari kaset boole ca, ndax bañu ko yeesalagut dafa doonoon fanweer yi manki ñaar. Gannaaw biñ ko yeesalee nag léegi fanweer yi tegal na juróom. Kon nag noo ngi yalwaan ci képp ku mas am ar-risaala rek mu andi kaset ya ñu awleel ko ci bu yees bi, du ci joxe dara. Waaye nag na ca dolliwaale juróom ñaari kaset ndax mu mat 35. Ba tey noo ngi yalwaan ci képp koo xam ne rek déglu na kaset yi, lu mu ca jariñu lu mu néew néew, mu ñaanal ki ko doon jéema leeral, ñaanalaale bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp ngën ji njëgalu Yàlla, ngën ji yërmandeem, ngën ji tawfiixam, mu boole nu may nun ñépp taalibe gañu gën a nangu fa sëriñ ba, nu bokk ci taalibe yi ëppale tawfiix, ëppale ci lépp lu Yàlla jaarale ci sëriñ bi nga xam ne buntub yërmande la bu Yàlla def fii ci kaw suuf. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne ad diinu an nasihatu, maanaam diine mooy laabiire, mooy jullit bi lu mu xam ci luy defar mu wax ko mbokki jullit yi ñu defaru ca, lu xam ci luy yàq mu yee ci ay mbokki jullitam ndax ñu mën koo moytu. Daa am loo xam ne nag day xew ci jamono te yàgg na ci xew, waaye léegi la ëpp.
Loolu mooy li xew ci jamono, góor ak jigéen jote ci sawukaay te waruñu woon a jote. Mën naa am góor gi daa jaawale jigéen ba joteeg moom, defe woon ne soxnaam la, ndeke du soxnaam. Loolu nag bariwut am, waaye xëy na mu am. La gën a bari daal mooy ñu jote jote njaaloo, mooy ñoom ñaar ñëpp ñoo juboo ci jote ga, te jote ga sañ ñu ko woon, loolu njaaloo lay tudd. Ba tey nag mën naa am góor gi ëpp doole jigéen ja, forcé ko ba joteeg moom, kon loola njaaloo la ca góor ga, waaye jigéen ja moom desu ko tudd ak njaaloo ca moom. Saa yoo xam ne góor jote na ak jigéen te waruñu woon a jote ci yoon, nañ xam àtte ba. Àtte ba mooy jigéen joojee dañ koo war a laablu, nga xam ne bu fekkee amoon na jëkkër, bu jëkkëram joteeg moom dara ba kera muy laablu ba noppi. Bu fekkee amutoon jëkkër, bu ko kenn takk ba kera laablu gay mat. Laablu gi mooy dañu wóorlu ba xam jote gu aay gee ëmbi na ca dara wala ëmbiwu ca dara am déet. Laablu googu nag ne it day toll rek lay toll. Bu dee koo xam ne dafa ndawe ba du gis deret mbaa mu magee ba du ko gisati, kon laablu ga 3 weer lay doon. Bu fekkee nag dana gis deret waaye yooyu jamono jote ga ëmb ca, kon dañ koy bàyyi ba mu gis deret 3 yoon. Gis deret laab muy benn, gisaa deret laab muy ñaar, gisaa deret laab muy ñett, ba laabu ko ñetteel googee jeex ba deret topp ca. Ndegam moom kuy gis deret la te ëmbut ca jote ga, kon loolu mooy ak laabloom. Su fekkee ëmb na ca jote ga nag, gannaaw bu ëmb ba juddoo day toogaat ba gis deret, ba gis deret, ba gis deret, ba gis deret.